Dal leen ak jàmm, mbokk internet yi safo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Ñu daal di dikk si jàngatu bés bi comme ni ñu ko waxee noonu. Dafa mel ni daal yaakaar moo tas, wala sax yaakaar tas na, ndax sénégalais yi ñu baree bari, kii di président Ousmane Sonko la ñu amoon yaakaar, ñu daal di koy jàpp tëj si kaso bi. Moom nag mu daal di joxewaat deuxième chance, moom président Ousmane Sonko, wala daal di tànn keneen ku ko war a wutu, muy kii di Bassirou Diomaye Faye. Sénégalais yëpp daw jëm si moom, waaye yaakaar tasaan na. Moom président Macky Sall dàq élection ya. Mu nekk nag mbir mu doy waar ba tey, ba tax sax jéye ju taratar daan nay am niki ñu ko yëgee démb. Mu nekk mbir mu doy waar. Ñi nga xam ne ñu ngi doon jëm fële sa Europe, par Yàlla daal di dogal daal ñu daal di des si géej gi. Mu nekk lu doy waar loolu. Dinañ si dikk ak ay jàngat yu ama ama am solo, comme ni ñu koy faral di defee. Mu nekk mbir moo xam ne daal doy na waar lool te yéeme. Mu mel ni daal Sénégal jamono bi ñu si baree bari daal seen yaakaar dafa tas si ëllëgu réew mi.
Ginnaaw bi ñu tasee woon yaakaaru sénégalais yi, tasoon parti bi di Pastef, tëjoon Ousmane Sonko, xale yu bari découragé woon ci ne Sénégal dina baax, parce que jàppoon nañ ne Sénégal dina baax. Bi ñuy tegee acte boobu noonu, ñu jàpp ne Sénégal dootul baaxati. Xale yu baree baree bari jël yoonu géej gi ak Nicaragua bi. Ay xale yu baree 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 bari dee ci ngir loolu. Ginnaaw tamit biñ amaatee yaakaar ne élection yi ngi waaj a ñëw, Sénégal ñu defar ko mu baax, ñu jàpp élection yi reporté war ko date boo xam ne ni xamatuñ ko. Xale yi jëlati nañ yoonu géej ga di dem. Ba démb ay dizaines yi dizaines yi dizaines yi nit dee nañ ci géej gi fële ci Saint-Louis, ndax ñàkk yaakaar rek bi ñu bu dellu si waatoon ci ñoom ci réew mi. Ñu ngi ñaan Yàlla ñoom ñëpp nag, ñi si décédé démb ak ñi si décédé weer yële, Yàlla na Yàlla yërëm leen, xare leen àjjana, àtte leen ci yërmande, mu wut leen seen njaboot, Yàlla dimbale leen. Di ñaan tamit réew mi, yeneen xale yi fi des, métti na, waaye nañ toog muñ ko, xeex ko, jëlal ko suñ bopp te defar ko. Buñ ko defut, kenn duñu ko defal. Liggéey dafa laaj ñaar: benn, nga am ci formation, jàng ci responsabilité état la nekk, moo tax ñu di ko jox budget. Beneen bi mooy boo jàngee ba pare, nga gis loo xam ne nii ci sa jàng am na ci sa réew ba nga mën cee liggéey. Sénégal amul industrie, Sénégal amul benn ouverture boo xam ne ni benn jeune mën na fee toog mu liggéey par rapport à cette ouverture là. Amu fi possibilité, amu fi. Soo gisee nit ñi di daw di dem Europe, c'est parce que boo demee Europe, ñoom au moins seen secteur primaire dox na, ñu teg ay industrie yu bari. Ma jox la exemple: Macky Sall bu jëlutoon géej gi jaay ko, ñuy napp jën, liñ ci mën a yóbbu extérieur, exporté ko, exporté ko, li ci des ñu tabax ci côte bi yépp ay usines yoo xam ne nii dina transformer jën yi. Bu boobaa Sénégal, jeune Sénégal yi mën a liggéey ci usines yooyu noonu. Suñu bayee, jël investissement bu doy def ko ci bay bi, Sénégal produire lu bari, produit yooyu noonu di jëlee ci bay bi, luñ ci mën a exporter, exporter, li ci des ñu tabax ay usines yoo xam ne dina ko transformer, ñu def ci valeur ajoutée, yóbbu ko extérieur di jaay. Suñ sàmm dox, ñu am ay meew ak ay ndawal ak ay leneen loo xam ne ni mën nañ taxawal ay usines yoo xam ne mën nañ ko cee transformer, ñi ñuy kii ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Mais fii lenn moom moo fi am: nguur goo xam ne ni bu xasee ba toog, jël budget bi ko réew mi jox yépp, 90% bi mu jël ko jox ko gouvernement bi ak ay ministre am, mu yem ci ay oto, carburant rek, ay carte téléphone ak ay fay courant, climatiseur rek, du n'importe quoi ci la yem, fàtte askan wi, fàtte ñi ñi. Loolu moo fi nekk. Loolu moo tax jeunes yi di mbëkk ndax ñàkk yaakaar.
Waa lii de xanaa mooy Samba Alaar, àll bi koy gërëm. Kon soppil jikko Samba Alaar. Xam nga ndeysaan, da ngeen di confondre loo xam ne bokkul. Dama la jox benn exemple rek. Fan yii la amoon naa fi benn ami gabonais. Léegi moom Sénégal daf ko neex. Xam nga lu tax Sénégal neex ko? Parce que bu jaaree ci corniche bi, gis infrastructure yi, guddi town Almadies ni muy mel, place beeg yooyu noonu tey ak infrastructure immobilier yooyu, Sénégal da koy neex.
Mais bu fi dëkkoon lay xam ne Sénégal tey du dëkkuwaay. Loolu li koy firndeel, xam nga nag, doon na neex trop ñuy waxtaan ci dëgg wala ñuy waxtaan di avancer. Sénégal, Dakar bokk na ci ville yi gën a seer ci àdduna bi. Waxuma la exemple tey, maanaam tey ay sous-région bi yooyu, mais dafa bokk ci ville yi gën a seer ci àdduna bi. Loolu lu muy tekki, par exemple, moom Gabonais la, bu ko Yàlla nattoo woon tey ba mu doon sénégalais, doon fonctionnaire buy liggéey Sénégal, ñu koy fay bon benn 300 000, disons, nga xam ne fonctionnaire bu tane moo ko fi fayee ko, mu war fee wut appartement, war a takk jabar, war a joxe dépense, war a lekk, war a naan, wala faj jabaram. Waaw, boobaa lay xam moom fan lan mooy Sénégal. Waaw, au contraire nag, bu nekkoon Gabonais tey, ñu koy fay benn 300 000 biir Gabon, dana ci mën a dund. Mais bu nekkoon tey Sénégal tey, ñu koy fay benn 400 000 sax, pour mu vivre bi presque difficilement lay doon. Loolu mooy dëkk. Gis nga, dëkk dafa am li ñu naan train de vie. Ñun li ñu gën a échappé suñu réew yi tey mooy dund ñu doomu aadama. Maanaam Dakar dañoo dem ba nga xam ne presque c'est invivable. Mais xam nga, ndeysaan, doon nañu neex ñuy def ay taxaw seetlu. Fii jeune buy takk jabar, pour nga gis ko, presque c'est impossible. Lan ngay gis ci TikTok bi? Boo gisee ñuy takk ay ñaareel, xam nga lu tax loolu? Parce que ñi nga xam ne xaw nañoo am as tuut sax, ñoo tala takk jabar, ñoo ko tal, parce que ñoo ñooy ñaareel, ñooy def leneen. Mais pour nga gis un jeune, nga gis jeune étudiant bu génn am liggéey takk jabar, mais c'est tellement difficile. Beneen jeune bu nekk ci dëkk bi day xalaatu tukki, bu tukkee lay takk jabar. Mais fii mu ngi ci réew mi, xalaatul takk jabar, mais parce que train de vie bi mu nekk, c'est incroyable. Est-ce que xam nga appartement moo gën a seer Milan fii may wax ak yow nii? Loolu dama ci andi ay preuve, connaissance de cause. Bu ma nelee appartement moo gën a seer Milan, xam nga doon na neex ñuy waxtaan ci xam-xam, andi ay preuve. Man maa ngi fay luyaas Italie, Milan lay fay luyaas, wetu stade San Siro, ci dëkk bu mag balaa dëkk. 650 euros lay fay liñ naan appartement, maanaam chambre salon bu mag. Je paye 650 euros, fa laa doon liggéey lépp. Kon appartement bu mag la dëkk ba di fa liggéey. Léegi 650 euros yooyu noonu, ça vaut sous les 420 000 wala 425 000. 425 000 yooyu noonu, borom kër gi dafa ma bëggoon a yokkal après kii bi ma bañ. Mais xam nga, bi ma génnelee ay facture am, moom ñaata lay fay? Par exemple 425 000 yooyu, ci la liñ naan tey frais condominial, maanaam ci la ñuy fay balekat bi, ci la ñuy fay maanaam gaz bi nga xam ne moom ngay utiliser parce que dafa sedd. Gis nga dépense yooyu noonu, bu ko génnee, borom kër gi bu ko génnee, bu génnee dépense yooyu noonu, génne liñ naan IVA bi, maanaam li nga xam ne mooy taxe de l'État, borom kër gi ça lui revient moins de 300 000, moins de 300 euros, 200 000. Maanaam ça veut dire que appartement sec bi, borom kër gi 200, 300 euros la ma ko loué. Loolu mooy 200 000 CFA. Appartement boobu noonu mënu ma ko am Dakar gii 200 000 CFA. Est-ce que vous voyez fan la Sénégal toll? Sénégal mi ngi toll maanaam fi Milan toll ci train de vie, fa la toll. Te ñooñu ay 1500 euros la ñuy fayee ko. Ñun mënuñoo am sax 500 000 yu mat salaire bu baax. Est-ce que xam ngeen ban train de vie, ban niveau de vie lañ nekk Sénégal? Sous région bii ngeen di tudd naan sous région bi nangam dafa metti, boo fa demee jeunes yaa ngay takk jabar, boo fa demee ñu ngay dund seen maigre moyen. Boo demee, un policier gambien, il fonde sa famille. Fii nii tey benn policier tey boo difficilement lay fonder famille. Fan lay fonder famille ak saw salaire? Fan lay jëlee appartement? Fan lay dund? Pourtant boo demee Gambien bi mi ngi koy def. Policier gambien mën na takk jabar, yor jabaram, di dund tranquille, donte ko du doon bii, mais au moins mën na ko te fii mënoo ko. Ma malheureusement xamu leen sax fan la réew mi toll. Réew mu metti lañ nekk, réew mu difficile lañ nekk, réew mu tar lañ ne. Waaw, ñun il nous faut un très grand état bu renverser liñ doon dund yépp, changer les choses, sinon réew mi ci mbëkkante lañ jëm. Waa jërëjëf, waaw, wax nga lu am solo. Loolu tamit faute état la. Xëy na ñu bari duñ ko nangul, mais loolu il faut ñu xam lu état di doxe ba pare. Doomu aadama du tari mukk lum jàngul, kenn du namm loo xamul. Effectivement wax nga lu am solo, nga ne mën nga fekk benn boy boo xam ne mi ngi jàmb dëkk ma, te pourtant téléphone am boobu noonu xëy na mënoon na cee jënd benn cag-cag wala benn moto boo xam ne mën na cee commencer taqale. Bu ma la déggee loolu nga wax, maanaam am na lu mu mën a fortaatu, parce que boo moytu téléphone ba mu yor, bu ko jaayoon xëy na mën na cee jënd lu mu mën a taqale. C'est effectivement, c'est vrai, mais loolu dafa am lu ko jiitu. Xam nga lan moo ko jiitu? Pourtant ndongo daara boobu noonu jóge ci daara boobu noonu amul problème boobu ngay wax de, di problème mu booy boobu. Lu tax?
Mais parce que daara ji dañ ko formaté ci entrepreneuriat, maanaam dafa jóge daara ñu formaté ko, moom war na mën a ñëw Dakar jaay ndox, ambulant, wala mu def leneen ak leneen. Lu tax ñu formé ko ci daara jooju? Ñun ñu am école boo xam ne 1200 milliards lañ ciy def, xale bi bu génnee tey mënul loolu noonu. Nga jël xaw a maîtrisard la, moom mu génn, pourtant loolu nga wax mënu ko. Pourtant ki jóge daaje day ñëw commencé ambulant wala mu formé na. Loolu mooy tarbiya, nit dañ koy jàngal. Kon li ma la bëgg a wax, ñooñu du seen faute, du seen faute. Nga jàng ba université def fa 10 ans, mënuloo sa bopp dara. Yow da ngaa waroon a joxe ay liggéey, mais au contraire yow da ngay wut gàddu di wër liggéey. Loolu du seen faute ñoom, déedéet, du seen faute. Boo demoon ci réewu tubaab yi tey comme Italie, ña fay dem université dañ leen compter. C'est rare ngay gis nit mu ne la jaar naa université, lu rare la fa. Maanaam gis nit mu ne la nekk naa université, lu rare la fa. Mais parce que ça ne veut pas dire que nit ki dafa nga war a jàng pour dem. Nit ki da nga koy jàngal métier, nit dañ koy jàngal entrepreneuriat mu mën dara, nit dañ koy jàngal lu ko mën a jariñ mu mën a jariñ boppam. Loolu état moo koy def ci nit.